Auzu billah, bismillah, inna wa ni Yàlla wër. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa batinan. Kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa diine, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtte tam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Waaye nag ñuy site internet, nee naa lu beesul, tur bi rek moo changé, muy Tekki Ma TV. Waaye nag seen émission mbër ba tey day tuddaat même tur bi, li nga xamante ne mooy jël bi. Kenn du xam nag ba xam xàttar bi lay doon wala mbot la wala caxabal, waaye jël moom war na am te war na leer. Tey ñu ngi toog ak ki nga xamante ne mooy booy Bébé Balla bu Pambal, mu war a jëm nag ci bis Abdou Gomaay tëgg ko. Ñu koy ñaanal bis bi nga jëm ne Yàlla nga ci dugg bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Dañuy jox mbër mi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Bébé Balla, nuyu naa la.
Fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ bu baax a baax, di naan jërëjëf Sëñ Tuubaa, jërëjëf Sëñ Tuubaa, di bëggee gaay yëpp, di la bëggee yow, bëggee sa gaay yëpp kay, di ñaanal jàmm.
Aïcha, yaa ngi ci biir site internet bi nga xamante ne mooy Tekki Ma TV. Lan ngay wax waa Tekki Ma TV balaa ñoo tàmbale émission bi?
Tekki Ma TV, ah, maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax, di ko ña sàkku ci ñoom. Lu ñu bëgg Yàlla na ko Yàlla def. Te télé bi maa ngi koy ñaan Yàlla moom nekk télé bu rëy a rëy ci barke borom bi.
Aïcha, Bébé Balla bu Pambal, lan moo la dugal ci làmb? Làmb ak ni mu méttee, nga tàmbali nga xamante ne mooy làmb, dugg ci arène bi, dóorante ay kurpeñ, lu tax nga bëgg làmb?
Làmb de dama judd rek bëgg ko, mooy loolu.
Mais lan moo la ci gën a dugal?
Lu ma ci gën a dugal, Balla de moo tax ma dugg ci. Dama doon seetaan làmb, di seetaan Balla, ma gis lu muy bëre, mu neex ma trop, ma ne il faut ma dugg ci làmb, commencé kaa fooy quoi, waaw.
Mais ba ngay dugg ci làmb, est-ce que sa waajur bëggoon nañ nga dugg ci làmb?
Ma dugg ci làmb, ah, bëgguñu woon de, sama yaay rek moo bëggul woon. Après dañaa mujjee waatax nag moom, après ma nangu.
Ñu xam ne lii nga bëgg.
Waaw.
Ñu ànd ceeg yow.
Waaw, ñu ànd.
Bébé Balla bi lan moo ko indi?
Bébé Balla, ah, bëgg Balla rek, loolu moo tax.
Maanaam fan sa Balla Gaye?
Waaw, 100% kay. Ma nekk tout tànk kay.
Nga tuddee sa bopp Bébé Balla.
Bébé Balla, waaw.
Mais est-ce que xam nga ne mbër mi, est-ce que xam na ne am na Bébé Balla bu Pambal?
Ban bër, Balla?
Waaw.
Ah, xamagu ko. Waaw, xam naa ci kanam la koy xam nag. Waaw, ci maa ngi ko koy, maa ngi ci ceewoo bu baax a baax. Waaw.
Bëri nga mbapat wala bëri woo mbapat?
Kan man? Waaw, bëri naa ci as tuuti rek. Waaw, bëriwul nag, bëri na.
Bëriwul, bëri na.
Waaw.
Jël nga ci ay drapeau wala jëlu ci ay drapeau?
Waaw, jël naa ci ay drapeau.
Jël nga ci ay nag?
Nag non, jëlaguma nag, waaye maa ngi koy ñaan jël ko.
Nga jëm ci bis, sa diggante ak sa adversaire, préparation combat bi fan nga ci toll, ndax làmb nga jëm?
Ah, préparation combat bi ñu ngi ci instant bi, pare nañ sax la ñuy wax, waaw.
Fi mu ne nii ñaata séance ngay def?
Ins bi deux séances rek laay def.
Lu waral deux séances
Lu war deux séances bi, ah, adversaire bi mooy loolu, damay ñëw rek daan ko ñibbi.
Yi? Loolu yomb na de. Deux séances ngay def parce que adversaire mooy loolu, da ngay ñëw rek daan ko ñibbi. Ngeen war a dajeeg fële nga xamante ne mooy tuwaar, nga da ngay ñëw rek daan ko ñibbi.
Ah, damaa xam ne keene jaar waay la rek, mooy loolu. Waaw, jaaxaluma.
Caméra bi da nga ragal sa adversaire wala?
Bu ragal man Lan laay doo di ko ragal?
parce que dina la seetaan.
Ah, du nit.
Nga ne siggi.
Lan laay doo di ko ragal laa? Xanaa moom du nit. Bu fekkee nit la rek kay garaawul, jarul ragal. Waaw.
Mais làmb ja fan nan nga nar a demee ci làmb ji?
Làmb ja, ah, waaj ak samay mbokk yi, mooy loolu, di ci woo sama mbokk yi yëpp, képp kuy deretu Pambal daw sa yaram rek, di la woo ci combat bi. Bébé Balla moo ay la 27, ñu ñëw taxaw ji, xam nga, ñu dem daan sawaay ñibbi. Waaw. Waaw, ah, dama xam ne daan ñibbi la rek. Mooy la bëri door la, incha Allah.
Bëri dóor nga wax de.
Waaw.
Ci côté xeex bi mbaa jàng nga ko bu baax, ndax bëri dóor lañ wax.
Ins bi kay pare nañ fépp kay.
Boxe beeg yëpp.
Yëpp kay, di sant sama waa écurie bu baax a baax, waa jàmbaar. Waaw, jàppale nañ ma ci combat bi. Waaw, sama coach yi, ñoom Père Lato, ñoom coach Suka, ñoom Gora Sok, ñoom Fra.
Boo tuddee ñooñ day tiit.
Ah, garaaw, bu tiitee rek ma xam ne daa war a tiit, muy loolu, parce que ñoo may encadré, waaw.
Maanaam waa jàmbaar Wrestling.
Waaw.
Ñoo la ante coach Lato moom ku mu yor moom doo doon cuune.
Waa, gis nga.
Xamuñ ndax yow xam yow làmb ja keroog di nga fa indi cuune wala?
Non, du ma ci indi cuune. Làmb ji pare naa fépp kay.
Arbitre sifflé génn sa diggante ak sa adversaire, ñeme ngaa samp jaaga bu la ñëwee ne tey damay xeex ak yow, duma la daan la?
Ah, bu ñëwee rek ma dóor ko daan mu daanu. Lu muy indi rek Pare naa.
Lu mu indi fekk ko ci yow.
Waaw.
Bu ñëwee indi bëre.
Bu ñëwee indi bëre, ma dem ak moom ci bëre. Bu ñëwee xeex, ma dem ak moom ci xeex.
Bu taxawee?
Ci nee na day xeex.
Waaw.
Bu ñëwee man maa ngi koy xaar.
Moom nee na day xeex.
Bu fekkee day xeex, maa ngi koy xaar. Waaw.
Nee na at bi sifflé moo la fa bàyyi, dina la dóor yóbbu la ardo, ngay dem di ñëw, di dem di ñëw, di dem di ñëw. Tepp sa kanam gi yëpp.
Wax ko bu ko mënee na ko def. Bu dee yóbbu ardo, bu ko mënee na ko def. Ci man bu soobu Yàlla, bu taawee dama koy dóor mu daanu.
Bu taxawee nga dóor ko mu daanu.
Waaw.
Ñeme ngaa dóor bu sa adversaire mu daanu?
Dama koy dóor mu daanu.
Bu bëree?
Bu dóor, bu bëree ma daan ko. Instant bi pare naa fépp.
Bu ñëwee taxaw, at bi sifflé rek mu taxaw.
Bu taxawee ma fekk si ko, parce que man mi man du ma nit koo xam te day reculer.
Ah.
Waaw, man sama kii laa jël de, sama turandoo laa jël de.
Mais yow, est-ce que mais yow caméra yi tiim la nii rek ngay wax nii rek bi, est-ce que keroog làmba ji arbitre sifflé génn sa digganteeg moom, mën nañ cee xaar kon combat bu neex ci seen combat yéen?
Waaw, incha Allah suñu combat muy dàkk ci combat yëpp. Bu ñëwee nee na day samp, bu sampee mu teel a jeex rek. Waaw.
Moom kay neen day samp jaaga, arbitre sifflé.
Waaw, day samp jaaga, day après mu teel a jeex rek, mooy loolu. Ma ñëw song ko, dóor ko, daan ko.
Yomb na.
Ah, làmb ji parce que man dama kaa waaj, kafu ma ci de, réew ma ci encore.
Maanaam làmb ju la soxal la.
Waaw, làmb boo xam dama kaa soxla. Non, bëreeguma Dakar nag.
Te fii ne fii ngay wone sa bopp.
Waaw, ci maa ngi waaj Dakar, waa Ndakaaru nañ ma xaar bu baax. Mooy loolu, xam naa fan si yëpp Ndakaaru lañ may xaaree.
Bébé Balla bu
Bébé Balla bu Pambal, waaw. Ñëw rek toj, waaw, mooy loolu. Xam ne ñun ay séeréer lañ, deretu séeréer moo daw suñu yaram.
Nekk séeréer.
Pambal rek la ñuy tiitaroo, xam nga. Ci bëgg nañ waa Pambal ñu jàppale ñu bu baax a baax. Maa ngi cee woo monsieur le maire mu ñëw jàppale ma. Waaw, Laman Lazar, Laman Faye Lazar, maa ngi koy woo bu baax a baax mu ñëw jàppale ma ci combat bi. Combat bi moom laa koy bëreel. Waaw, ci bëgg naa mu jàpp ci bu baax ci wàllu bee yi. Xam nga booy yëpp pare nañ nag. Waaw.
Dégg nga sa waa ji lu mu wax?
Waaw, kii lu mu wax loolu laay def.
Kii duggul ci géew gi de, yow yaay dugg ci géew.
Loolu laay def, moom xam na ma bu baax. Kii dama maa xam bu baax a baax. Man sama combat du mos a yàgg. Combat yi may bëri yëpp du yàgg. Mooy loolu. Waaw, ñoom xam nañ ma.
Xale nga, soxor nga, am nga doole, ñëwal nii yow.
Man ke loolu lañ may wax sax, dañ may naan sawaay mooy loolu.
Yow nga ne lan?
Saa ñu ngay dégg muy kebari rek. Ne ko day xaar, du tus.
Nee na yéen yéenay xaar.
Kan? Waaye saa day xaar de.
Nee na ñemewul xeex ak moom.
Ñun séeréer, ay séeréer lañ, Pambal lañ dëkk. Amul lu ñuy ragal.
Mais nee na ñeme, nee na yéen.
Waaw.
Ñeme woo leen xeex ak moom.
Kan? Waaye yow kii lu muy liggéey xaajul si kër.
Nee na moom mooy attaqué, mooy koñe.
Waaye waa ji day xaar de, ne ko day xaar de. Bilaa walaay.
Loo koy yóbbante wala kii di ñëw?
Deretu Pambal mooy daw suñu yaram. Bilaa walaay.
Jaajëfal naa la.
Amul lu ñuy ragal nag.
Kooku ne ko bërëd boobu noonu day dem ba xaar mbay ma jaaga mu xaar foofu noonu ba jamono neex.
Yow fan nga teg loolu?
Oh non, dama gëm li ma wax ndax kii Balla seul dafa liggéey, xale la, am na doole te sawar na.
Mais est-ce que dina xeex?
Kii bu bëree.
Xale yi nee nañ tapet la, français la.
Kii tapet, tapet du doon séeréer, séeréer du doon tapet. Wala xamoo ñun ay séeréer lañ, billaay walaay taalaay. Ragal yëpp Yàlla la, te boo ragalee Yàlla da lay lekk.
Lan ngay wax adversaire bi?
Adversaire bi bu yeboo na pare, bu bëree dañ koy daan, bu xeexee dañ koy daan, ñoo ko mën, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko ëpp fit, gën koo ñeme njombe, ñoo ko gën a ñeme jam-jam. Billaay walaay Waa di ci woo kuluhum rek, képp koo xam ne bu la nee xookat nga ne waa wëltat nga ne waa, ñu ngi la ciy woo.
Ñan ngay woo yow ci combat?
Kullu séeréer di ci woo ñëpp, di ñaan Yàlla suñu borom mu waaw mu may ñu kartan ak mën-mën ba ñu teewee ko ci bismillahi rahmaani rahim. Ndam li lu mu guddi guddi Pambal lay fanaan ci kartanu Yàlla ak mbaax.
Guddi guddi.
Guddi guddi Pambal lay fanaane ñun.
Guddi guddi.
Pambal.
Guddi guddi.
Mbal pa. Loolu moo gën a dee xanaa.
Cey lii du yomb.
Barke Serigne Bamba Mbacke, kii Balla la. Moom seul.
Jaajëfal naa la.
Billaay wala taa di kontaan ci yow, waaw waaw, di la jaajëfal bu baax a baax.
Waa Tekki Ma TV lan nga leen di wax?
Waaw, di leen encouragé rek, ndax lii moom mooy lu baax, ndax nit ki amaana kenn ku ne rek boo nekkee ci yoon bëgg nga ku lay encouragé, ndax nii ngeen def jugee dëkk ak dëkk ñëw ba fii seeti ki nga xam ne mooy Bébé Balla. Amaana jëmm ji xeebu na lool, waaye lii mooy tax mu gën a sawar, mu gën a bàyyi xel ci làmb ji, ndax wax na la ci début buy commencé nee na làmb ji Balla moo ko ci dugal, mais dina tax mu gën a jàppal làmb ji, ndax yi waa fan sax waa texe waa tekki ma, waa tekki ma di ngeen ñu tekki nag ñu gën a waaw mooy loolu ànd ak moom di cërërëri.
Ay ca jaajëf. Lan ngay wax nga xamante ne mooy promoteur bi balaa ngay woote di tàggatoo, Abdou Gomay, loo koy wax?
Promoteur bi maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ci bés bu mu jublu nii. Yàlla lu mu ci bëgg Yàlla ko Yàlla def, waaw mu réussir ci bu baax a baax. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal.
Ay ca ñan ngay woo ci combat bi?
Combat bi.
Woote.
Combat maa ngi cee woo gars yi yëpp. Waaw, mafia bi bee Balla bi ak mafia Paul Maurice bi, mafia, waaw, waa Nord Foire, maa ngi leen di woo ci combat bi, di ci woo waa Pambal bu baax. Lu dalee Yindaan ba kii ba Njaafuñ, maa ngi leen di woo ci combat bi, di leen naan combat bi seen combat la. Di ci woo Tafa Bitik mu ñëw jàpp ci combat bi ak Malick Samba, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Di ci woo sama papa bu baax, xam naa dina ci jàpp, sama papa la, moom ma jur. Waaw, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Di ci woo sama mag Sëriñ, nga ñëw jàpp ci combat bi. Li ngay joxe sa gel yi, nga ñëw jox ma ko, moo gën. Waaw, sa rakkalaa nag ci dafa maa war a jàppale. Waaw, di ci woo sama mag Pap Dawda, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax. Combat bi sa combat la. Di ci ñaanal ñëpp jaam, di ci woo ñëpp. Su ma léemee damay jum quoi, xam nga mooy loolu.
Mobilisation bi, fan nga ci toll?
Ah, mobilisation bi, instant bi ñun pare nañ. Waaw, pare nañ, booy yëpp a pare instant bi. Waaw, bis bi rek la ñuy xaar instant bi. Grand combat bi, bu yeboo nañ teel a dugg seen supporter. Buñ teelul dugg nag, incha Allah dama koy feesal ba mu fees deel.
Ngay duy ci biir.
Damay duuj ba mu fees deel ba gaay wàcce ci suuf di seetaan. Waaw, waa Pambal yëpp ay wàcc.
Kàddu bi nga yóbbantuwaat sa adversaire, loo koy wax?
Adversaire bi, ah, maa ngi koy naan boobu bu paree rek na pare rek, mooy loolu, na dëggal boppam. Bu dëggalee boppam, bu ñëwee ma daan ko. Waaw, ci bu mu reculer, boo reculer ma fekk si la daan la, yaag say mbokk yëpp ñi nekk sa ginnaaw di wax yëpp. Waaw, ci maag yow du combat de, bu yeboo na nga ko xam nag. Waaw, bilaay.
Abdou, dégg nga waa ji lu mu wax?
Ah, Gomaay rek moo ñu boole, bilaay walaay. Waaw, li nga ko waxee rek noonu la, bilaay.
Nee na moom moo leen boole.
Bilaay walaay.
Te yow bu nga nam nga ñëw arène nationale.
Waaw, namm naa ko trop, maa ngi ci incha Allah dinaa ñëw arène nationale. Waaw, sama équipe, sama waa équipe dina ma ci jàppale bu baax a baax.
Nga de sa waa écurie.
Dinañ ma ci jàppale bu baax a baax, xam naa ci loolu. Waaw, di gërëm sama papa bu baax, papa Lato. Kooku noonu daf may teg lu metti, billaay walaay. Kooku noonu aw ma fayam. Ak Papa Sow, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax. Papa Sow, combat bi sa combat la. Waaw, yow bi ma ñëwee écurie bi dama maa dalal ak jàmm, mooy loolu. Ci boobu xaw ma ci kenn, mooy loolu. Nga yaatalal ma, nga won ma gaay yëpp, ci laa dem xamante ak gaay yi. Waaw, di leen ñaan a jàmm bu baax waa écurie bi. Waaw, mënuma leen lim seen tur yi nag. Waaw, su ma limee damay jum rek. Waaw, waa jàmbaar yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, di woo waa ñoom Irkil. Irkil maa ngi koy woo ci combat. Irkil sama doomu ndey la. Irkil 2, Irkil numéro 1 yëpp. Waaw, non, bii nii bu Parcelles, kooku noonu sama gaayan la nag.
Hercule bu conki sil ak turandoom.
Waaw, turandoom bi nag moom laa njëkk a xam avant Hercule. Maa jàppale nag, mooy loolu. Moussa rek maa ngi lay woo bu baax ci combat bi. Combat bi sa combat la. Ak yeneen gars yi yëpp, gars yi ñuy entraîné guddiment bi, ñoom Mamor, ñoom Mbay. Waaw, su ma léemee damay jum. Waaw, teg naa ko ci ñoom Mamor rek. Waaw.
Ay ci jaajëfal nañ ko bu baax a baax a baax. Mu nekkoon Bébé Balla muy waaj combat le 27 incha Allah. Abdou Gomaay, ñu ngi lay ñaan laat bu baax a baax, bis bi nga jëm ni Yàlla nga ci dugg bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabil alamin. Waaye damay gërëmaat encore une fois bu baax a baax a baax sama sponsor la di leader, ki nga xamante ne mooy Ndoy Lumière, borom lumière yu baax yi. Nee naa yow loo jaayal ci lumière baaxul. Mu nga fa li nga xamante ne mooy Grand Yoff, rond point monument. Soo laajee waa kër Cheikhul Khadim yi rek ñu won la ko. Ndoy Lumière, nee naa la lamp yi leer na, baax na, gars yi ñu ngi koy laajte. Ku bëgg lamp yi leer, lumière bu baax, demal ci nga xamante ne mooy Ndoy Lumière. Waaye dañuy gërëmaat encore fois bu baax a baax a baax ki nga xamante ne mooy professeur Sidibé. Gis nañ fa ne li ngay def porte à porte te débat yi nga xamante ne yaa ngi koy def environ fa li nga xamante ne mooy Grand Yoff, jeune Grand Yoff yëpp nee nañ kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax, bégg nañ ci yow. Waaye nag mi ngi waaj bis le 18 février, Petit Production tuddee ko ki nga xamante ne mooy Caatu Jolof ak ki nga xamante ne mooy Fourrière bu Grand Yoff. Di la wax ne waa association maanaa bi yëpp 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 nee na ñu ngi sa ginnaaw, te bu keroogee dinañ la gunge. Professeur Sidibé, encore une fois bégg nañ ci yow, kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.